Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.
Asalaamaaleykum, maa ngi tuub bu baax a baax di siyaare seen ndongo li Malick Ndongo. Cheikh Ablaye, noo ngi lay siyaare baax a baax. Ma taxaw ak sama doom, di sama rak, di sama xarit, di sama moroom itam boole ci ñu ànd di tut tànk di liggéeyal Serigne Touba. Waajuram di sama wëllëre lool, muy Cheikh Momadou, Cheikh Modou Baara, jiite fédération sa Serigne Baara bi nekk fii ci Italie. Kii nag di doom ci moom, waaye Sëñ Touba boole ma ak moom. Gaynde Baara, kër gi tëj na lu yàgg, 2 at. Jëmm yi namante lool, waaye ki nu faggul lii, li tax mu faggul nu ko ba kër yu bari am ay rëng-rëng, am ay wax yu sew, te fii tey jii bi ñu fi duggee, mbooloo mi nga fi gis tey, loo yëg?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe bi, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziar, di leen baal wax, di leen baal, ñaan suñu borom boole jéggal, barke borom Tuubaa. Di sant bu baax suñu jëwriñ, suñu wajur Baye Malick Ndongo. Comme nu mu ko waxee rek, daa baax rek, wax dëgg yàlla, moo tax mu dugalee ñu nii, xam ni xëy na am nañ jafe-jafe wax ci kanamu ay micro yu mel noonu, moo tax mu dalal ñu nii, dalal goo xam ne suñu xel dina dal. Waaye ñu ngi ciy santaat baax, di ko gërëm. Laaj bi mu laaj na, wax dëgg yàlla, di laaj bu am solo, ngir xëy na comme ni mu ko waxee, àdduna bi tolloon na foo xamante ni nii, wax dëgg yàlla, ñëpp jaaxle woon nañ. Waaye nag li ñu yàgg a wax rek, jaaxle boo gis, jàpp nañ ni borom Touba rek moo mën a leeral yoon ba, mooy solution wu jaaxle boo mënti gis. Ba tax na comme ni mu ko waxee yàgg, wax dëgg yàlla, waaye tey jii boo gisee mbokk yi ak dikk biñ fi dikk, wax dëgg yàlla, sa xol day set lool, nga xam ne namante woon nañ, namoon nañ it kër gi ubbi ba ñu mën a saafonte waat ak suñu jëwriñ yeeg suñu wayjur yeeg ñoom ñëpp, wax dëgg yàlla. Kon nag tey jii boo xoolee dikk bi mbokk taalibe yi dikkee fii ci julli gi ba noppi, mu nekk bisu liggéey, kon moo lay wan ni mbokk yi namante woon nañ, yàkkamti woon nañ it kër gi ubbi bañ mën a dajawaat ak saafonteeg lépp. Kon loolu ñu ngi ciy sant bu baax a baax a baax a baax, ñu ngi ciy sant bu baax a baax, di sant nag rawatina yéen jëwriñ yi nga xamante ni donte kër gi tëju na it, yéen moom seen bun tëjuwul woon, ndax yéen a ngi woon ci téléphone yi, ci groupe WhatsApp yi, di soññee, di dalal xel yi, di ñu gën a waxaat ñu nekk ci yoon bi, ndax xamoon nañ ni tëj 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 lu mu yàgg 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 dina ubbi. Kon bu tëjoon lu ubbi lu yàgg rek, ñu bàyyee ko wala yu mel noonu rek, xëy na bu ñu ubbi waatee dinañu rus, ndax xëy na dañu fi ñëwee melokaan boo xam ni bokkut ak melokaan bu ñu fi bàyyi woon ba ñu fiy jóge. Kon ñu ngi ciy sant bu baax a baax si yéen ni ngeen ñu taxawoo ci message yeeg appel yeeg groupe WhatsApp yi ngeen ubbi, ndaje yu ndaw ndawaan si ngeen naan def des fois ci yenn barab yi, yooyu yëpp ñu ngi ciy santaat baax a baax a baax. Wax dëgg yàlla, suñu xol sedd na ci lool. Ñu ngi ñaan suñu borom ñu fekke ko ay at yu baree bare bare bari, barke borom Tuubaa, suñu borom yàggal leen fi lool. Ñoo ngi leen di sant bu baax, jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum.
Jërëjëf sëñ Gaynde, ndax kër gi moom lu gone tuuti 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 mën na cee seedeel boppam, ndax kër goo xam ni que am 100 at ak am 10 at ñoo fi am ab àtte, wax ci dafa yomb lool. Te ki nga xam ne si ni sunu borom dafa dogal lépp jóge ci moom, muy Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké, yàlla na Serigne Touba dolli ay leeram. Teg nañu ci aw yoon, fàkkal nañu ba xaaxaam jamono, ku mu neex bërëngu, ku mu neex doxe nu la neex. Kon nag ñun ñii nga xam ne si ni sunu borom danoo nattu ba féetale nu fi, kon war nañoo gën a góorgóorlu bu baax te jàppaat kër gi te fonkaat kër gi. Li may faral di wax rek, kër gi tout tànk yi ñooy boroom. Barki démb rek damay wax ni mag ñi def nañ fi liñ fi war a def, te it gone yi nga xam ne si ni ñun lay ñun ñooy wooye suñuy bopp ay gone, gone nekkatu fi, ndax gone bu yoree soxna, yore doom, te buy ñëw ci kër sëñ bi ànd ak doom yi, war naa joxe exemple boo xam ne doom jamu yor bu ëllëgee dana ni kat lii maam ñoo ma ko sos, waaye lii itam bàyyi ñoo ma ko sos. Kon nag loolu moo tax itam, Ablaye, nga baal ma, ma jàllale ci benn message, ndax le 1er août dama woo mboolem tout tànk boo xam ne si ni yaa ngi Brescia fiir ngir ñu jaayante liggéeyal Serigne Touba, ndax tout tànk yi dañoo war a takkaat laxasaay, dañoo war a liggéeyal Serigne Touba. Te it li fi ne ñun li kër gi alal li ñëpp a ci ne, waaye nag kër gi moom ci sunu province la nekk, Brescia la ne, kon sunu kër. Kon nag nañ ci gën a góorgóorlu te jàpp ci, te xam ne luñ ci def sunu bopp lañ ko defal, luñ ci def sunu njaboot lañ ko defal. La Cheikh Mamadou Mourtada waxoon ne kër gi na ni indi xale yi ñuy jooy ci biir kër gi, ndax gone la muy jooy bu ëllëgee moom lay taxamte ko. Loolee ba mu koy wax, ñu bari xamuñu woon la tax muy wax, waaye nag Ku amuk dégg wala nga amuk gis tey jii, xam nga ni lam doon fàggu tey suñu borom nangu na ko. Yàlla na sëñ Tuubaa doole ay leeram, te ca ñun ñi fi nekk itam di sabablu di nab nabi, yàlla na nu sëriñ bi gindi ba teg nu ci aw yoon ci barkeb sëriñ Tuubaa, te lépp lu ñu defit ñu te tase ci ngërëmul sëriñ bi. Jërëjëf sëñ Ablaye, yow itam noo ngi lay gërëm di la sant, ndax itam lépp lu xew ci kër sëriñ Tuubaa gi nga dagg sa yitte, lakk sa essence, ñëw ngir tasaare liggéeyu Serigne Touba bi. Kon nag nii nga koy tasaaree ba dongo yi nekk ci seen biir kër di ci jariñu, njariñ loolee yàlla nanu Serigne Touba dimbali ba dugg ci biir ci barke borom Daaru Musti. Jërëjëf, jasaakumullahu xayran. Noo ngi lay siyaare bu baax a baax a baax, di siyaare mboolem ñi nga bokkal liggéey bi ñëpp, yow ak góora ak ñi ngay jokkal ñëpp. Ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.